Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Fondation Serigne Fallou soppee borom Makarim Akhlaq, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaare bu baax kilifa diine yépp, di siyaare jëwrinu liggéey bi di Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil. Ginnaaw bi fondation bi amee yéene taxawal lii di projet Fallou Sénégal ba dem ci kilifa liggéey bi di Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil, wan ko ko mu rafetlu ko lool, jox ñu ci ndigal. Gannaaw ndigal li, fondation bi nii la fas yéenee tàmbalee liggéey bi. Bi si njëkk mooy taxawal daara joo xamante si ni turandoo Cheikh Mamadou Fadil yi ñoo fay jàngee, yi am 4 at jàpp 8 at. Daara ji nag dina jël lu tolloog 60 ci ay dongo. Waajur bi nga xam ne dafa bëgg doomam jàngee fa te mu dippee ko Cheikh Mamadou Fadil, li ko daara ji laaj mooy kayitu juddu. Ginnaaw bu fekkee dongo bi amul kayitu juddu, Fondation Serigne Fallou soppee borom Makarim Akhlaq dina ko taxaw ba xale boobu mën a am kayitu juddu, mën a tàbbi ci biir daara ji. Daara ji nag ni nga xamante si ni noonu lay tëddee mooy gaaw ba àllarba dañ koy jàng alxuraan ak lu jëm ci seen diine. Alxames, àjjuma ñu def ko formation, ndax ci biir daara ji dina am centre formation informatique. Dañoo xool ne jamono ji fi mu toll bari na yoo xam ne danga koy jëfandikoo, day laaj wàllum informatique. Dina waral tamit bu xale bi demee ba génn ci daara ji, moo xam mu bëgg a liggéey baa mu bëgg a dem feneen yokki xam-xamam, du am jafe-jafe jëfandikoo lii di jumtukaay yu bees yi. Daara ji nag ni mu tëddee mooy jàng alxuraan boole ko ak li nga xamante si ni moo di ay formation. Li ñu ci jublu nag, dañoo bëgg xale bi bu génnee baa mu noppi jàng am li nga xamante si ni moo di xam-xam ak compétence. Ci loolu nag am nañ yéene lëkkaloo ak lii di université Cheikh Ahmadou Bamba bi Serigne Mountakha Bassirou sumb, ba bu fi xale bi génnee bëgg a yokk xam-xamam, bëgg a dem ci yenn école yu kawe yi, ñu mën koo jël yóbbu ko fii di université Cheikh Ahmadou Bamba bi Serigne Mountakha fas yéenee amal, te du ci am benn jafe-jafe. Baa bu génnee tamit bëgg a dem feneen liggéeyi, du am benn jafe-jafe, ndax compétence bi nga xamante si ni am na ko ak xam-xam bi mu yor. Si biir daara ji nag bëgg nañ fa tabax lii di jumaa joo xamante si ni ñu ngi ko dippee Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax ku ne xam na diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fall. Ci biir daara ji ba tey bëgg nañ fa amal loo xamante si ni moo di bureau, ba képp ku ñëw bëgg sa doom jàngee fa, baa nga ñëw fa di am loo fay wut si, ñu dalal la foo xam ne mooy bureau d'accueil bi, toppatoo la ba li nga fay wut sotti. Gannaaw loolu tamit am na ñetti bërëbu jàngukaay. Yenn bërëb yi moom la ñuy jàngee alxuraan ak lu jëm ci seen diine, yenn ci bërëb yi moom la ñuy defee formation yi nga xamante si ni moom la ñuy def ci biir daara ji. Ginnaaw loolu tamit daara ji amul yalwaani, dinañ leen wutal koo xamante si nii moo leen di toggal. Boo xoolee ci biir daara ji am na ci foo xam ne cuisine la, defal nañ leen fa tamit benn salle boo xamante si ni bërëbu lekkukaay la. Ci biir loolu tamit Fondation Serigne Fallou soppee borom Makarim Akhlaq mooy jël fay gi en charge, benn dongo du fay, lépp fondation bi moo koy def. Ci biir daara ji ba tey am nañ yéene def fa lu toll 15 ci ay néeg. 15 yooyu ci néeg yi nag, 10 yi néeg la yoo xam ne donga daara yi ñoo koy moom. Néeg bu ci nekk dina def 6 ci ay donga daara. Yenn ci juróomi néeg yi, ñi nga xam ne ñoo fay jàngal turandoo Cheikh Mamadou Fadel yi ñoom ñoo ciy féetewoo. Gannaaw loolu tamit am nañ ay toilettes publiques ci biti comme ni ñu ko amee ci biir néeg yi.
Lii ñu fi jot a wax nag mooy li fondation bi am yéene taxawal ko ci ndigalu Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadel, ba mën a taxaw tuut tànk yi nga xam ne ñu ngi leen dippee Cheikh Mamadou Fadel. Ñuy ñaan ci barkeb xaside yi ñu dugg ceeg bismillaahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu fondation Serigne Fallou soppee borom Makarim Akhlaq. Jërë ngeen jëf.
Kon nag.
Kon nag.
Fi ngeen jaare.
Fi ngeen jaare.
Di wut ngërëmul Yàlla.
Di wut ngërëmul Yàlla.
Aw yoon la.
Aw yoon la.
Bu ci mën a àggale nit.
Bu ci mën a àggale nit.
Maa ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax, sëñ bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Te di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa.
Ba fi ngeen bëgg a egg ngeen egg fa.
Gis naa li ngeen def ci kii bi.
Nee na gis na li ngeen def ci.
Seen xalaat bi ngeen xalaat.
Seen xalaat bi ngeen xalaat ci ordinateur bi.
Di seen bëgg-bëgg.
Muy seen bëgg-bëgg.
Te ngeen fas ko yéene.
Te ngeen fas ko yéene.
Baax na baax goo xam ne.
Baax na baax goo xam ne.
Li ma ci gis.
Luñ ci gis.
Mënuma ko wax sax.
Mënu koo wax sax. Parce que.
Waaye yàlla leen ko Yàlla yëgaleen.
Waaye yàlla leen ko Yàlla yëgaleen.
Jublu leen ci dara.
Jublu leen ci dara.
Lu bëgg a tasaare lu baax rek.
Lu bëgg a tasaare lu baax rek.
Bëgg a yàkkali rek lu baax.
Bëgg a yàkkali rek lu baax.
Moo tax ngeen xalaat ko.
Moo tax ngeen xalaat ko.
Moo tax ngeen bëgg ko.
Moo tax ngeen bëgg ko.
Loolu nag.
Loolu nag.
Yàlla dina leen ci jàppale.
Yàlla dina leen ci jàppale.
Bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax a baax a baax.
Bu ngeen demee daal.
Bu ngeen demee daal.
Ngeen façon rek.
Lu ngeen façon rek.
Ak lu ngeen bëggoon.
Ak lu ngeen bëggoon.
Dolli leen ko rek.
Dolli leen ko rek.
Muy yokk rek.
Muy yokk rek, amiin barke.
Te Yàlla bu leen dara yàqal.
Yàlla bu leen dara yàqal, amiin barke.
أنت الكريم.